Waaye am na ci benn siyaar boo xam doon dem di siyaare ji Mayomba. Biñ demee di siyaare ji Mayomba, ñu boole waale ci am pas-pasum nag. Ndegem àndoon naa ak journaliste RFI bu ñu naan Yves Laurent Ngoma, mu def reportage ci église bi. Ñu gis ni église bi dañ koo tëj. Moom bi mu laajee li waral ñu tëj église bi, moom moo waa dëkk bi ñoo ko wax ni ko jinne daal ñoo lëjal fii gars yi fi dëkk yoon bañ tëj église bi. Loolu nag ñu delluwaat mu bokkaale nag suñu dañ kumpa boo xam ne moom tax na ñu delluwaat Mayomba. Yàlla def nag ñu am pas-pasum nag bu ñu demee ñun barab boobee nga xam ne xat nañ fa ñoom, ñun ñu fanaan fa yóbbaale suñuy xasida nag. Waaye ban demee ba wàcc fa nag, fi lañ fa dajee jëmm ju yéeme ju ñu naan Moussa Joo, moo xam ni bi ñu wàccee ci gaal gi rek ba yéeg ci île bi la dajeeg ñun, nuyu ñu, xamal ñu ni ñu yéen de samay gan ngeen. Mbir mi bett ñu lool ndax seen wun woon fekk fa nit. Mu yóbbu ñu ci néeg yooyu nga xam ne tëjoon nañ ko, ubbi ci benn. Bi ñu demee, li ma njëkk a seetlu mooy fekk fi congélateur bu bees tàq. Congélateur bu bees tàq boo xam ni lépp loo xam ne nit war na koo xewloo mi ngi ci biir. Mu laaj ma ni ma ndax kenn mën naa togg ci ñii nga àndal? Ma ni ko waaw, sëñ Bunaama mi mën naa togg. Mu génne añ ak lay war a ànd ci ceeb ak yëpp jox ñu, ñu togg añ. Ñuy añ, moom mu toog ne ñoom moom nag ba ñuy añ ñëwut, daa toog fa mu toog rek, ñun ñu añ. Ba ca kanamee mu wax ñu di ngeen togg reer, ñu ni waaw. Mu andil ñu ndawal yàpp ak la ca war a ànd lépp, ñu togg reer. Biñ demee ba 17 heures, moom plateau pizza la ñu andil, daggal ñu ko, tegal ñu, ñuy xewlu. Damaa tënk histoire boobu rek ngir te it xam ni lii lu war a mën a gëm la, ndax bu dee ni jinne ñuy waxe taalibe Sëñ Tuubaa la ñu wér.
Te kooku jinne la ki doon leen dalal.
Doon wax loolu moom xamuñu lu mu doon, waaye nit la présenté wu, nee na ab gardien la bu tubaab yi jël baaje barab booba war ko def fu ñuy de fu ñuy fu mel ni seen base forestier boo xam ne ñoom fa la ñuy dal, ñu jël ko teg ko fu mu doon gardien. Moom moo ñuy wax loolu, waaye nee na nag su guddee dina waxtaan ak ñun ngir xamal ñu lan moo tax yi xéwal yi muy jox fu mu bawoo. Loolee nag ban ko defee, ñu xewlu ba ngoon ba guddi, mu dugg ak ñun ci néeg bi. Bu ñu tëjoo bay tëdd ci néeg boobu nag, ci la ñu waxee ni man xam naa Cheikh Bamba. Man ko yow noo xamee Cheikh Bamba? Mu ni ma man Niger laa cosaanoo, tubaab yi indi woon ma fi di ma gardeloo barab bi, waaye guddi gu njëkk gi ma fi tëddee, sëñ tubaab moo ma feeñu ni ma ñi ne fi jotewuñu ak yow dara, mën nañ fee nekk ak yow. Léegi ñooñu nag ba mu fa nekk ak ñoom, nee na ci ñaareelu guddi gi moom jinne na ci barab ba ñoo ko pëkk pëkkal mu yeewu, ñu xamal ko ni ko dañuy waxtaan seeg yow.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, di ñaan Serigne Mountakha Bassirou xalifatul am da di xalitu muridina, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Waaye Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di siyaar bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Yakhine, di ñaanal tamit Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Saliou, yàlla na ko sunu borom yàggal tamu ànd ak wér. Di ñaanal ummati l'islam bi yëpp, képp koo xam ne yaa ngi dégg samay kàddu, maa ngi ñaan sunu borom dolli la tawfiix. Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Tey nag si mercredi le 29 juillet 2026, ñu ñëw fii si jumaa yi Touba. Macha Allah, fa séenee waxtaanee ku tedd ki Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Fii ñu nekk nag ñu ngi si biir jumaa ji, waaye ki ñu dalal mooy Baye Fallou Serigne Touba fee dëkk bu tedd dëkk bee di Mayomba Gabon. Macha Allah, muy Serigne Cheikh Meng, ñëpp xam ko si liggéey Serigne Touba fee sa Gabon. Kon nag dañuy ñaan képp koo xam ne yaa ngi suivre Yakhine TV, la chaîne de la certitude, nga fas yéene abonné tey partagé liggéey bi di gën a yaatu. Ñu ngi si wàccaayu màggal gi 18 safar, yàlla na sunu borom defal ñëpp tawfeex si barke borom Touba. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay siyaar.
Baax na. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahil azim. Ginnaaw bu ñu nuyoo sang bu tedd bi fi Touba, Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ni moo toogee jataayu borom Touba Xaadimul Mustafa, di nuyu jaraafam di jëwriñam muy sëñ Amdi Fall Khady. Ñi ngi nuyu suñu sang, suñu yaakaar, sëñ Cheikh Ndigal Fall, di nuyu mboolem njabootam gépp, di nuyu waa Touba Gabon gi nga xam ni fa la ñu féete, jiital ci sëñ Abdourahmane ak mboolem taalibe fa nekk yëpp, di nuyu tamit ña nga xam ni ñoom ñoo fa nekk di doxal liggéey bi nga xam ni ca la ñu nekk, muy sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon, te sëñ Badara Sène di coordinateur bi, ñoom sëñ Daouda Ndiaye secrétaire général, ak ñooñu mbooloo ma ca nekk yëpp daal. Yakhine TV, Cheikh Ablaye Yakhine, ñi ngi lay fay.
Waaw, macha Allah, macha Allah, sëñ Cheikh Meng, ndax Yàlla Moo ñu boole, waaye jaareele ko si Serigne Assane Fall mu Cheikh Fall Baye Góor, bokkal si Cheikh Ndigal benn waajur bu góor mu Cheikh Fall Baye Góor, di ko nuyu bu baax fee sa Thiès. Nga nekk sunu nijaay, nekk sunu lépp, macha Allah. Kon tey jii bu ñu ñëwee dalal la si Yakhine TV, mbégte lay doon. Waaye dañoo bëgg tamit am ñaari pàcc yu ñu war a waxtaanee. Pàcc bu njëkk bi mooy bi ngeen demee si Serigne Mountakha muy xalif général des Mourides, ngeen wax ko projet bi ngeen def fa Gabon, mooy liggéeyal Serigne Touba, mooy kër Serigne Touba gi ngeen di defar ak jumaa jeeg yooyu, dinañ si yaatal. Waaye dañoo bëgg a dellu si ginnaaw, mooy jaar-jaaru Serigne Touba ak Gabon, si difficulté yi mu daj ba Yàlla def ko mu dem foofu ak réussite bi mu fa am.
Xam nga, Cheikh Abdoulaye Yakhine, ñun sax wax dëgg Yàlla du ñu conférencier, du ñu tamit koo xam ni kuy wax ngir bëgg caa fesal leen. Waaye dañoo doon liggéeyaa kon Sëñ Touba sax ci Gabon lu toll ci 34 at ci ren. Bu ko defee nag kon xañ na yittewoo gën a yittewoo Sëñ Touba, yittewoo ko barab yam nekkoon. Loolu moo ñu indi rek xañ na ngir ñu bëgg a waxtaanee loo xam ni loola dana mën a jur. Dana mën a jur ñu mën cee dina mën a jur daal ñu mën cee gisee loo ay tënk yoo xam ni dana gën a mën a jëriñ yoon wi. Xam nga Gabon Yàlla dogal na nag ci diir boobu ñu fa ne, nekkoon nañ fa ak sëñ Moustapha Lo moom sëñ Ndaba Abdou Lo, mu yàgg fa lool. Nekkoon nañ fa tamit sëñ Fallou Bousso mi nga xam ni jëwriñ la woon joo xam sëñ Mountakha moo ko tegoon foofu. Mu jiitu woon jàppale ñu ci lu bari fii ñu agsi tamit daanaka mën a wax ni lépp mooma. Waaye li nga xam ne laaj nga ko mu jëm ci sëñ Touba ak Gabon ak jafe-jafe yi nga xam ne amoon na fa. Kenn ku ne xam na ni tubaab yi ñoom dañoo notoon réew mi ci ñaari fànn. Benn bi mooy notoon nañ ko ci jël suñuy alal, waaye tamit àndoon nañu ak seeni nit yi diine muy seeni labbe, ñu not réew mi ci évangéliser ñu. Loolu moo waral sëñ Tuubaa kon ñaar ñooñu la jàkkaarloo woon. Mu nga xam ni daf ni dogoon ko nag dem gi wolof nasaraanu, te xam nga nasaraan diine la, te kon billaay ñëpp dem niiraanu. Kon nag sëñ bi moom ñaar ñooñu da doon xeex, da doon xeex ngir mu am jàmm ci sunum koom, waaye da doon xeex it ngir sunu diine ji nga xam ne mi ngi fi ñun, lu ko mën a saxal, lu ko mën a aar. Loolu nag kon tubaab bi nag ñoom kon sëñ bi doon ab adversaire boo xam ne nag kon bu mën a gàllankoor seen jëf jooju la. Léegi loolu nag kon mënuñu ko woon a ñàkk a yóbbu Gabon. Ndax lan? Mooy tubaab bi ñoom dañ ni ko bu fekkoon ne ak garab nga, dinañ felli say bàngaas, déjjati but bi sànni ca àll ba, tasaare jal bi. Léegi loolu nag kon ku ko bëgg a defal nit, kon da ngay jàpp ni da nga koy yóbbu nag kon foo xam ni mën nga ko faa séquestrer ba kenn dootu xam ci moom dara. Te loolu mooy li nga xam ne moo doon objectif Gabon bi. Booba jamono nag dafa fekk Gabon moom mi ngi nekk ci dëkk, mi ngi nekk ci Afrique centrale. Brazzaville yilif ko, ndax booba Afrique équatoriale français, Brazzaville mooy capitale bi. Afrique ak si Afrique équatoriale française boobu Brazzaville mooy capitale bi, waaye Afrique occidentale bii nag booba Saint-Louis mooy capitale bi. Kon Saint-Louis ñoom ñoo jëlee Sëñ Tuubaa ci Afrique occidentale di ko yóbbu Afrique équatoriale ga nga xam Brazzaville mooy capitale bi. Bi ñu ko yóbboo Brazzaville nag, foofee la ñu décidé ni nag nañ ko yóbbu nag ci Gabon, ndax booba Gabon peuplé wul te doon na ay îles yoo xam ni ba fi ne nii am na ci îles yoo xam ni c'est inhabité, kenn mënu faa dëkk. Waaw, bu ko defee nag îles yooyu nag maay ma bokk ci ak lu ñuy wax île de Bourouki ak ay barab yoo xam ne ba tey jii barab yu kenn yu inaccessible yoo xam ne kenn mënu caa yóbbu sa bopp. Léegi nag ñoom loolee ñu nat nag di ko def nag, waaye nag bokkul nag ak réalité sëñ bi Xaadimu Mustafaa, ndax sëñ bi moom daf ni sababu xaybati anna laaha araada an anaala min ujaa, waaye wa an akunu shafian li xaw mi wa an akunu xaadiman fi daw mi. Moom daal li sabab ab liggéeyam mooy matabam Xaadim Rasul mi Abdoulaye wa Xaadim Rasul mi nga xam da ko woon a liggéey ba làq ko, munu ko woon a amee lu dul ci ñu boole ko ak ay noonu jamonoom yoo xam ni ñoom lañ koy gaseel, bu amul ci ñoom ndam du mën a liggéeyam bi du mën a mat. Loolee moom sëñ Tuubaa dafa wax ni bi ma dajee ak samay noon ci jéewal, condition yi ba mu dajee ñoom ñu ni dañuy forcer yóbbu ma, man ma ni amaguma ndigalul dem. Nee na foofee feeñu ahlul badr moo fa am. Moom sëñ Tuubaa mu ni nafaali xayri laawu xablu fi ndari bi ahlil badri usuudu kadari. Ahlul badr feeñ foofee nag, tubaab bi ñoom telatuñu lu yóbbu sëñ Tuubaa, waaye dañ ni ko léegi dañuy toog rek ci say condition, saa yoo nangoo dem rek ñu dem. Nga xam ne ñoom dañ woon dañ ko yóbbu ci saase, sëñ bi ni day fanaan, waaye sëñ bee mujj fanaan, sëñ bee mujj bind ci mbindam lu wóor: billaahi faaraxtu nazara jéewali wa xayriha xat an bila tanawuli. Muy nasaani daal bi ñu dajee jéewal ba ahlul badr feeñ, ñoom noppi nañ naa forcé, jéematuñ ci man dara. Te Seex Ablaye Yaqin.
Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, tubaab yi doon jëflanteeg moom du yenn tubaab yi. Dañuy def ku jëflanteeg moom ba ama ca toox te ama ca gàcce nga da nga koy ragal ragal goo xam ni mooy gën a tar ragal gi nit ragal gaynde. Dañuy wuti keneen ku ko xamul. Sëñ Tuubaa ku ko xamul rek a doon jëflanteeg moom. Loolu moo waral nag biñ koy boobu Brazzaville ñu andi ko Gabon. Gabon ba tey jii dëkk la boo xam ni ci yaatuwaay mat na Sénégal ñaari réew. Waaye ba tey jii may wax ak yow, Gabon ña fa dëkkee ñi ngi toll ci 2 millions personnes. Kon jamono yëpp sëñ Tuubaa di nekk booba, Gabon c'est estimé à moins de 500 000 am yoo xam ñoo fay dund ci dëkk bu yaatoo noonu ci ay île. Ñu yóbbu ko nag moom sëñ Tuubaa ci île yooyu, benn bi ci gën a hostile muy île Mayomba. Île Mayomba, sëñ Tuubaa 5 at ga mu fa sax fii ci réew mi, ku Yàlla bind xamul fu sëñ Tuubaa ne. Mu mel ni kon tubaab yi xañ na dañuy jàpp ni kon ñoom dañoo réussir lañ doon def na yóbbu nañ ko ci barab enclavé ko fa mu sax fa 5 at yu kenn xamul ci moom dara. Waaye nag ñoom tubaab yi réussir luñ lañ doon def. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moo soxla woon ca île yooyee, ndax kenn ku ne xam ne sëñ Tuubaa ni ko mbindee fi doomu aadama yi di déggale, ni la ko malaaka yi déggale, ni la ko jinne yi déggale. Malaaka yooyu nag ak jinne yi ak rab yi ak lépp ni ñu déggale sëñ Tuubaa. Kon kenn ku ci ne nag suñ borom fàkk na jataay boo xam ne ca jataay boobee ca la ñuy daje ak sëñ bi, ca jataay boobee ca la ñuy jëflante ak sëñ bi. Mu mel ni nag Mayomba nag doon barab boo xam ne ba fa sëñ bi àggee foofee, moom sëñ Tuubaa la waxee ne bie taxalaxala si na aslamoo min jinne asi doona man lam yuslimoo. Mu mel ni nag kon xam naa tukkib sëñ bi am na lu ca tubaab yi xam mooy seen digganteeg nit ñi, waaye digganteem ak jinne yooyu nga xam nag sëñ Tuubaa wéet na foofee ak ñoom bañ jox ko seen bopp. Te boo leen doon estimé ci tolluwaay doomu aadama, sëñ am sama moom sëñ soy bu sëñ ciy waxtaan mu ni jinne yi ni ñu ëppee doomu aadama yi daanaka ëpp nañ leen. Ñun buñ doon 1 million, kon ñoom dañuy mat 10 million wala ñu ëpp ko ci ab bariwaay. Te ñoom ñoom ñëpp nag ña ca gëm Yàlla ñëpp sëñ Tuubaa lañ gëm, te dañuy siyaare si ni ñuy siyaare si di ñëw ci jumaa ji, li ñuy def lu ko def ñuy jaxasoo ak ñoom. Kon mel na ni Gabon moom dëkk la bu enclavé wu, dëkk la boo xam ne réalité dëkk ba, xam nga dëkk boo xam ni na mu mel, climat ba na mu mel rek daa doy waar, ndax 9 mois lay taw ci 12 mois. Mu doon dëkk boo xam ne chaud et humide la boole. Waa humidité bu doy waar boo xam ne mën naa faat doomu aadama. Boole ci tamit am ci xeeti rab yoo xam ni rab yu mën a lor doomu aadama la, ci diggante ay chic, ay fulu ak ay mousse. Loolu lépp tubaab yi jël ko bëgg koo jëfandikoo ak sëñ Tuubaa, ci koo xam ne 1881 la sëñ Tuubaa njëkk a gis géej. 1881 la Maam Sali yabal sëñ Tuubaa muy dem gànnaar. Ba mu demee Ndar la njëkk a gis géej gi moom sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Bi mu gisee géej gi, bokk na ci lu ci sëñ bi seetlu mooy malaaka yi di tàng ndox mi ci géej gi di ko yóbbu ci kaw asamaan si. Kon xam nga mbir yi doy waar ngokk. Kooku boo demee yóbbu ko ci dëkk boo xam ne océan Atlantique bi daa wër géej gi ci genn ci wetu ndijoor, ndox muñ naan fleuve Bañoo wër ko ci loxo càmmoñ, nga dem ba ci diggante ndox maag géej gi nga dugal ko ci loolu nga xam ne moom mooy l'embouchure, liñ naan marajal bare ni, maanaam diggante taqaloog dex googu mu taqaloo ak géej gi, man sëñ Tuubaa di ko melal. Te foofu amu fa dara loo xam ne moom sëñ Tuubaa mën na koo seereel jëfam jooju muy jëf, lu dul ndox mi rek ak àll bi nga xam ne mu doon lu doy waar. Kon daal Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, yóbbu gi ñu ko yóbbu woon Gabon, nga xam ne 3 weer rek la am Libreville. Tubaab yi sëñ bi jaaxal leen, amuñ ci menn pexe lu dul ne nañ ko yóbbu ci wenn tund, bu ñu demee fital ko. Ñu yóbbu ko ci barab boo xam tey jii jumaa yi 1 milliard 300 wala 500 millions dafa Seex Amar bu Gabon tabax, ànd koog muriti Gabon. Ñu ngi koy siyaar te di ko ñaanal fu mu mën a di ñaan suñu borom yokk ko murid saadix boobu. Di siyaar tamit ak a ñaanal imam Masseer Fall ma fa nekk ak imam Ndour ak ña fa imam ya fa nekk yëpp ci jumaa yi sëñ Tuubaa jooju nga xam ni fañ ko yóbboon di ko fital, 10 tireur de lutte ak ñaar ak ka leen doon commandé biir jëmmi sëñ Tuubaa jëmale ci seen ngànnaay. Bi ñu demee bay bëgg a fital, ab gawar wàcc jëm si ci moom. Sëñ Muntaxa Jaxate moom sëñ Amsatu mii nee na, sëñ Amsatu nee na ko jëm jooja ba mu agsee ba ci sëñ Tuubaa dane ko mën a Sidna Jibril ni ko nag ñii jëmale seen ngànnaay ci yow, bis boo xamee ne kiiraay gi dox seen diggante ak malaaka ahlu badr yi tiim barab bi dañ na, nee na bisub keroog mbir dina am. Waaye ba mu leen wanee ginnaaw la kiiraay googee muriku, ñoom mënatuñoo téye seen ngànnaay ba dañoo caddi caddi ba daanu fi suuf. Sëñ Moulay Bousso doomam ji naan sëñ Sadikh Bousso fekk na ma fa. Ne sëñ Sadikh nee na sëñ Moulay nee na ko sëñ Tuubaa dani ko keroog wala malaaka ahlu badr wàcc nañ ba xasab moo tee tànk fa seen waroon laal suuf. Keroog sëñ Sadikh dafa tàggoog sagom ba mu fay jógee dañ ko faa jëlee. Ñu ngi koy siyaar tey ñaan suñu borom yokk koy ay leer, muy sëñ Sadikh Bousso moom sëñ Moulay. Nga xam ni kon loolu barab boo xam ni yow ma badul kubra malaaka yi wàccoon dañoo tiimoon ñu war fas ak ñu war gileem, waaye ñi wàccoon nag keroog ca Montagne Sainte Sëñ Sadikh nee na sëñ Moulay nee na ko sëñ Tuubaa dani ko xasab moo tee tànk fas yeeñ waroon laal suuf. Kon loolee moo fa am, ñu am gàcce ci lañ doon def. Ñu ne nan gaaw nag, comme réparé woon nañ benn barab bu sori boo xam ni ci jamono ji 819 kilomètres de Libreville la, waaye ci jamono ji sëñ Tuubaa doon yor gaal nag moom ay junni kilomètres lay doon, dina doon junni kilomètres yi teg, ndax da ngay wëri, amul yoon wu jógee Libreville jëm ca. Ñu jow sëñ Tuubaa ci gaal ba yóbbu ko ci waaxub boobu nga xam ne mooy débarcadère u Mayomba, ancien débarcadère. Ñu wàcce ko ci barab boobu, dugal ko ci barabu kër Labbe, mu am fa 5 at yu kenn xamul ci moom dara. Kon daal loolu mooy li nga xam ni mooy étape yi nga xam ni étape yi ñu souligné la fii la. Waaye am na ci étape bu doy waar, muy étape bi Lambaréné yoo xam ni moom it fa la sëñ bi mujjee. Foofee la ko sëñ Modou Dagana fekk, foofee la sëñ bi mujjee, foofee la ko maam Cheikh Anta fekk, foofee la sëñ bi mujjee, foofee la ko sëñ Mon Ndiaye Diop fekk. Foofee daal mu doon barab boo xam ni barab bu yéeme la, boo xam ni sëñ Tuubaa jëflante na fa digganteem ak mbindeef yi Yàlla yi, ñoo xam ne sax du ñuy nit, ndax nit ñee Guinée yi ak rabi àll yi yëpp, ñenn ñi ci ne am nañ ay alaxa yu wër seen digganteem ak sëñ Tuubaa. Mu doon mbir mu doy waar moo xam ni Baye Fall Mayomba mi di leen ci ñëwal, am na yu bëree bëri yoo xam ne dina ko ca mën a indi ci émission bi. Waaye bu dul loolu tamit, yàqante ni dañuy des ak moom ci yeneen i jotaay yoo xam ni dinañ ci décorté kenn mbir yu doy waar, ndax ñun ñi am nañu ay rapport ak Guinée ne woon foofee ca Mayomba.
Waa kay, waaw, rapport yi lan moo tax sax ñuy xuus, maanaam rapport yi nga am ak jinne yi foofu, bëgg nañ see tënk tuuti laataa ñu dem seen Muntaxa Basiru.
Waaw, xam nga Cheikh Abdoulaye Yakhine, jamono dafa jafe waxee, te nit ñi am na ci ñoo xam ni l'islam sax gëm doo nga fi nekk, waaye looy lu palpable looy fab sa loxo di ko ci teg, loolu du dëgëral ngëm. Lii dëgëral ngëm daal mooy samaan wa taatan, boo ko déggee rek nga topp ko te gëm ko te jëfe ko. Yàlla dafa def 1995 moo dëppoo ak centenaire u 1895 bi sëñ Tuubaa demoon Mayomba. Man ci jamono jooju laa dala dem Mayomba, di dox ci Mayomba nag, di siyaare ji ci condition yu jafe. Ba Yàlla dogal nag siyaar boobu ñu ngi ko doon ànd ak sëñ Assane Diagne, doon naan membre Hizbut Tarqiyyah, di ko ànd ak ku ñu wax sëñ, nu ñu koy waxati waay, sëñ Ali Sow ak ñoom sëñ Moussa Ndaw. Ñu tegoo condition yu jafe balaa ñoo dem Mayomba ci ay fan yu bëree baree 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 bëri di siyaare ji loolee. Loolee nag Yàlla dogal na bi mu jàllee nag 95 ba tey li ñu dem Mayomba mënatuñ koo wàññi. Ba Yàlla def nag loolee nag ay mbir yu bëree bëri juddoo ci, yoo xam ne xam naa dinañ ñëwaat ci yeneen jotaay yoo xam ne mën nañ ko caa détaillé. Waaye am na ci benn siyaar boo xam ne doon dem di siyaare ji Mayomba. Biñ demee di siyaare ji Mayomba, ñu boole waale ci am pas-pasum nag, ndegem àndoon naa ak journaliste RFI bu ñu naan Yves Laurent Ngoma, mu def reportage ci église bi. Ñu gis ni église bi dañ koo tëj. Moom bi mu laajee li waral ñu tëj église bi, moom moo waa dëkk bi ñoo ko wax ni ko jinne daal ñoo lëjal fii gars yi fi dëkk yoon bañ tëj église bi. Loolu nag ñu delluwaat mu bokkaale nag suñu dañ kumpa boo xam ne moom tax na ñu delluwaat Mayomba. Yàlla def nag ñu am pas-pasum nag bu ñu demee ñun barab boobee nga xam ne xat nañ fa ñoom, ñun ñu fanaan fa yóbbaale suñuy xasida nag. Waaye ban demee ba wàcc fa nag, fi lañ fa dee jëmm ju yéeme ju ñu naan Moussa joo moo xam ni bi ñu wàccee ci gaal gi rek ba yéeg ci île bi la dajeeg ñun, nuyu ñu, xamal ñu ni ñu yéen de samay gan ngeen. Mbir mi bett ñu lool ndax seen wun woon fekk fa nit. Mu yóbbu ñu ci néeg yooyu nga xam ne tëjoon nañ ko, ubbi ci benn. Bi ñu demee, li ma njëkk a seetlu mooy fekk fi congélateur bu bees tàq. Congélateur bu bees tàq boo xam ni lépp loo xam ne nit war na koo xewloo mi ngi ci biir. Mu laaj ma ni ma ndax kenn mën naa togg ci ñii nga àndal? Ma ni ko waaw, sëñ Bunaama mi mën naa togg. Mu génne añ ak lay war a ànd ci ceeb ak yëpp jox ñu, ñu togg añ. Ñuy añ, moom mu toog ne ñoom moom nag ba ñuy añ ñëwut, daa toog fa mu toog rek, ñun ñu añ. Ba ca kanamee mu wax ñu di ngeen togg reer, ñu ni waaw. Mu andil ñu ndawal yàpp ak la ca war a ànd lépp, ñu togg reer. Biñ demee ba 17 heures, moom plateau pizza la ñu andil, daggal ñu ko, tegal ñu, ñuy xewlu. Damaa tënk histoire boobu rek ngir te it xam ni lii lu war a mën a gëm la, ndax bu dee ni jinne ñuy waxe taalibe Sëñ Tuubaa la ñu wér.
Te kooku jinne la ki doon leen dalal.
Doon wax loolu moom xamuñu lu mu doon, waaye nit la présenté wu, nee na ab gardien la bu tubaab yi jël baaje barab boobu war ko def fu ñuy de fu ñuy fu mel ni seen base forestier boo xam ne ñoom fa la ñuy dal, ñu jël ko teg ko fu mu doon gardien. Moom moo ñuy wax loolu, waaye nee na nag su guddee dina waxtaan ak ñun ngir xamal ñu lan moo tax yi xéewal yi muy jox fu mu bawoo. Loolee nag ban ko defee, ñu xéewlu ba ngoon ba guddi, mu dugg ak ñun ci néeg bi. Bu ñu tëjoo bay tëdd ci néeg boobu nag, ci la ñu waxee ni man xam naa Cheikh Bamba. Man ko yow noo xamee Cheikh Bamba? Mu ni ma man Niger laa cosaanoo, tubaab yi indi woon ma fi di ma gardeloo barab bi, waaye guddi gu njëkk gi ma fi tëddee, sëñ tubaab moo ma feeñu ni ma ñi ne fi jotewuñu ak yow dara, mën nañ fee nekk ak yow. Léegi ñooñu nag ba mu fa nekk ak ñoom, nee na ci ñaareelu guddi gi moom jinne na ci barab ba ñoo ko pëkk pëkkal mu yeewu, ñu xamal ko ni ko dañuy waxtaan seeg yow, te bu ñuy waxtaan ak yow ngay nelaw, duñ mën a waxtaan ak yow. Nee na barab bis boobee nag, nee na ci lañ tàmbali nag ñoom Di ko andil ci xéewal lépp lu mu yittewoo ca barab boobee. Mun ma démb ba ngeen jógee Libreville di ñëw nag, nga ànd ak sa ñaari gune yi. Nee na ñoom booba gis nañ la. Daal di wax ni ñetti taalibe Sëñ Tuubaa ñi ngi jógee Libreville di ñëw. Boobee nag xéewal yi ñoom ñoo ko jël nag andil leen ko fi, mu doon seeni bernde yoo xam ni jinne yooyu nga xam ñoo àndoon Sëñ Tuubaa ñoo leen ko jox, mu doon seeni bernde. Waaw, loolee nag Yàlla def ñu fanaan fa ak moom, nekk fa ak moom ba ëllëg ñuy jokkoo ak moom ba ni ñu delloo Libreville. Moom Moussa moomu mujj ñu ci di jokkoo, waaye xamal na ma ni sëñ Bamba ba ma ko njëkk a xam dama ko doon gént ba gént ko 11 yoon. Mun ma léegi nag géntutuma ko, waaye dama koy gis muy dox di wër barab bi. Mun ma bi ma ko mujjee gis ci kaw ndox mi lay dox, waaye bi muy wax ak man mu ni ma sëñ Tuubaa ku gaaw la. Moo ne ba ma koy sëñ ci ndox mi muy dox, ak bi muy wax ak bi may tàllal loxo ak bi may door tànkam ni ma demal julli ma ñaar rakk fee, nee na mbir mi lu gaaw la, ci ak tayu la, ci ay seconde rek. Nee na ci la loolu am. Nee na mu ni ma kan dem ma woon ma fi ma julli loo ñaar rakka yi. Foofee mooy fa mu këppoon nekk ba sampoon fa ñeenti bantam ya. Kon nag tey yu mel noonu mu doon loo xam ni wax dëgg Yàlla ban demee ba ca màggal gaat, nee na ma jinne ne woon fii yëpp dañ maa weetal ndax ñoom ñëpp màggali nan te alxames lañuy ñibbisi. Kon nag mbir mu wéree ngi nii moo xam ni ca Mayumba googe la amee ak yeneen nag yu dul yi yoo xam ni xëy na émission bi ak ci heure bi ñu ko defee nga xam ne bari na ay ba jotaay yu ñu war a teew tënku na, waaye ñoo sa yàqin ñoom ñoo bokk programme. Bu ñu delloo Thiès dinañ ci defaat yeneen waxtaan yu gën a dal, yu gën a teey, yoo xam ni dana gën a yaatal ci xew-xew yooyu, ndax am na ca yoo xam ni buñ ko bëggoon a tudd day am ay questions yu ci aju, te buñ ko bëggee leeral du xaj ci temps bi. Waaye li am solo daal mooy sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa dem gi mu demoon Gabon, rammu ummatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak doon takk ba tam Xaadimu Rasul rek moo ko fa yóbbu woon, te réussir na ko. Barab ba nga xam ne nag moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasul fa la nekkoon te ñu war cee ñëw, te mu waraloon ñu ñëwoon ci sëñ Muntaxa fan yi, te sëñ Yàqin war cee ñëw léegi. Barab boobee nag moomale nañ ko sëñ Tuubaa, te am na projet yi ñu ko fa war a amal yoo xam ne xam naa ne ci lañ.
Macha Allah, si waxtaan bi, ndax li ma gën a impressionné mooy Mayumba gëm ba muy doon Mayumba, maanaam ay 95 nga xam ne dem fa doon murit, dem fa jafe na, ndax buñ fay dégg dañ fay dégg njaboot Sëñ Tuubaa gi ñan ñoo xam ne jot nañ faa dem daan fa jëflanteeg taalibe yi.
Waa ci Mayumba moom, ki nga xam ne moom la ñu ràññee mu jëkk caa dem ci luñ xam, sëñ Moussa Lo moom sëñ Ndaam Abdourahmane Lo la. Nekkoon nañu ak moom ca Gabon tamit. Xam naa ne wenn yoonam woowu mu fa demoon, xam naa ne toog nañ lu yàgg sax bariwul ñu fa dellu. Am na nag ay bennat bennat ku mel ni sëñ Fallou Bousso Tamba ci atum 1995 bi may wax. Moom it demoon na fa. Sëñ Jili moom sëñ Fallou tamit demoon na fa ànd ak murit bu baax bu fa daan dem lu bari, muy Alaaji Gay murit Sadiq. Waaye bu loolu jàllee, sëñ Mourtala dem na fa ci atum 2000, borom réew ma al ko avion, ñu ànd fa ak moom yóbbu ko fa.
Sëñ Mourtala.
Sëñ Mourtala Mbàkke ci boppam. Waaye ci njabootu sëñ Tuubaa, ci doomi sëñ Tuubaa, mel num sëñ Mourtala lañ xam ku mos a dem dëkku Mayomba. Sëñ Ibrahima demoon na fa nag, waaye lambar na lañ xamoon ak demam, waaye yëguñu ak àggam Mayomba, ndax enclavé gu Mayomba enclavé wu.
Jafe dem. Waajuru sëñ Seex Atta.
Waaw, sëñ Ibrahima mi nga xam mooy waajur sëñ Ndaam Atta. Waaw, mu mel ni kon am na nag njabootu sëñ Tuubaa ñu jigéen ñu mel ni soxna Jaara moom soxna May Galas. Ñu bari ñoo xam ne ñoom soxna Asu Gaawaan, ñu bari ñoo xam ne ci at yi ak soxna maam Issa Mbàkke ñoo xam ànd nañ fa ak ñoom dem fa. Waaye bu njëkk moom Mayomba yombul woon a dem. Maanaam Mayomba jàppandiwul woon a dem. Jàpp naa ni ci at yi yëpp yu ci bëree bëri ña fa dem ña ci ëpp, jëmm jii di wax ak yow muy Baye Fall Mayomba moo leen fa yóbbu, waaye lu jiitu loola dem Mayomba jàppandiwul woon.
Macha Allah, macha Allah, si leeral yi. Waaye Yakhine TV at bu jot ñu ngi dem Sarsara lu tolloog 4 at, waaye ren nag fas yéene nañu ànd ak Baye Fall Meng dem Mayomba fee sa Gabon, Yakhine TV incha Allahu rabi. Te loolu di ni nga koy fas fii si barabu Sëñ Fallou bi, barabu barke borom Touba. Léegi dañuy jëm si Sëñ Muntaxa Basiru.
Gabon barki dem. Waaw, sëñ Salim Mbacke ñëw nañ ci këram gi waxtaan ak moom, andaaleel koy barkeelu bawoo Mayomba. Ci biir waxtaan de nu sala man de waroon na maa woyof ba dem Gabon. Am ku ni ah Mbacke xanaa ñu demal la, mu ni déet xanaa kay suñu dem ak bopp. Waaw, ndax Gabon de sëñ bi nee na suul na fa loo xam ne bu saxee ñëpp xam ne ñëwoon na fi. Waaw, ñun ñi am na ci jamono joo xam dañoo ñëw nii si ko andaale koog lem ak cuuraay bale bawoo Mayomba ak course goo xam ne ci iwaar lañ ko yettuloo, waaye daf ne ñëwal taxaw fi sama kanam ndax xool sa jëmm la bëgg ba tàggoo ak sagom. Kon Mayomba lu sëñ lu ñoroon sëñ Saliou gi noonu. Suufu Mayomba ak suufu réew ma dañ ko daan tibb di indi sëñ Saliou fi ak cuuraay li. Mu naan sedd na sama xol, Yàlla nañu ci dajeeg tawfeex sëñ Tuubaa. Kon murid yëpp ku mën a doon, moo xam seex yi, moo xam waa ahlu Mbakke, moo xam waa ahlu Paleen, moo xam donga yi, kenn ku ci ne soo fa yañu Ñeent bant dañ sampoon sëñ Tuubaa ca Mayumba simpi ko sànni, lañ ko bëgg a defal ay sooroor. Kon na ñëpp waaj te xam ni diir bu gàtt dina fës ba ñëpp jot ci. Ku ci bëgg a def sa alal nga gaawantu te xam ni liggéey bu ko gën a rëy amul ci yoon murit.
Waaw, macha Allah, dañoo bëgg dikkaat si sëñ Muntaxa. Ndax bi ngeen fa demee indil ko projet bi te jotoon ngeen ànd ak ki yor Mayumba, mooy maire bi xaw ma. Nga ñëw présenté ko, mooy lim leen jox fa pàkk bi. Léegi ma bëggoon a xam seen digganteeg sëñ Muntaxa, maanaam mbig mi mu wane si liggéey boobu ngeen bëgg a def fee sa Gabon.
Waaw, xam nga sëñ Muntaxa moom day njëkkanteeg lépp Sëriñ Tuubaa. Ku xam sëñ Abdou Lahad da nga gis ci biiram doxalinu sëñ Muntaxa. Sëñ Abdou Lahad lépp loo xam semboon na ko ci dëkk bi, sëñ Muntaxa day xir ci sutal ko. Gis ngeen ko ci jumaa ji. Waaye fa mu gën a feese mooy université ba. Ku dem ca université ba sëñ Abdou Lahad la doon miireelu ko. Dem dellu fa tey jii xool neem ko def. Di nga xam ne ku xëre xër la moom sëñ Muntaxa ci njëkkanteeg projet sëñ Tuubaa. Bokk ci nag projet yooyu, benn projet kawewu ci projet Mayumba. Bis bi ñuy njëkk a ñëw di ko wax mbirum Mayumba, ña ngi ko fekk dëkk bu ñu naan Mbul. Booba mbooloo mu bari la ñu jógee fa, mooy bis bi mu toogee xilaafa rek. Ba mu njëkkee dem Mbul rek, ba mu fanaanee Mbul, ban xëyee lañ dem Mbul, mu ni yéen de tawfeex ngeen ci man, waaye ma ni tawfeex laa ci yéen, ndax Mbul gi ngeen ma fekk de fi la ma sëñ Basiru indoon, fi laa nekkoon, fi laa doxee samay njaal benn yëpp, te biig laa fi fanaan ni ngeen xëy ñëw fi bawoo Gabon gi nga xam ne fa la sëñ Tuubaa doon liggéey. Kon lii seen tawfeex la di sama tawfeex. Ñu leeralal ko liggéey boobu, leeralal ko yéene ñu cay def lépp li sutt ci moom ba tey jii ñu mën a dem ba jëlil ko labbe yooyu nga xam ni ku dem ci jasaaw sàkkoor di nga dégg sëñ Moussa Ka naan ko labbe naan ko Bamba yaa di ndaanaan. Kon bu ñu demee ba jëlee foofa ab archevêque boo xam ni kilifteef gu mag la am foofee ca Gabon, ñu ànd ak moom ñëw ba fii ci kanam sëñ Muntaxa mu toog, ñu ànd ak ministre de tourisme bu Gabon, ànd ak maire Mayumba ak seen i notable yi dëkk. Keroog bu ñu accès fii ci biir kër sëñ Tuubaa gi, labbe bi li ma njëkk a laaj mooy naa ko jàngal nu muy nuyoo sëñ Tuubaa Seex Muntaxa bu ñu àggee ca kër ga, ndax ñoom bu doon ñooma mon éminence la ñuy wax wala excellence, waaye moom bu àggee ci sëñ bi lan laa koy wax mu nuyoo ko ngir mu dëppoo ak teggini sëñ bi, ndax nee na jàmmi àddina rek lay ñaanlu si fii ci Seex Muntaxa. Ba mu àggee ci sëñ Muntaxa, sumi dalam ba ca oto ba, sukk ci kanam sëñ Muntaxa, jox ko ñaar loxo, nuyu ko, siyaare ko, sargal ko. Waaye li ko bokk na ci li ko gënoon a yéem, nuyoo murid yi ñuy def di sujjoot ak di fóonante ay loxo. Mu mel ni daal loolu mbégum sëñ Muntaxa mu rëy rëy mu yaatu la moo xam ni nee na dinaa leen ci gunge, dinaa ci ànd ak yéen ci saayir, dinaa ci ànd ak yéen ci baatin, te it kun la dinaa ànd ak yow te jiital ci ab taaw muy sëñ Koso Mbàkke. Te bokk nañ ci sa siim njëkk a def mooy ba ñu ubbi Masaalikul Jinaan, meeru Mayumba ak bu Lambal jëli nañ leen, ñoom ñu ñëw fii bin accès. Bokk nañ ci ñi nga xam ni fekkee nañ ouverture Masaalikul Jinaan, ban àndee ban delloo ñu ànd ci ak ñun ci liggéey bi di ko doxal, bokk ca ñe di ko jàpp. Kon mel na sëñ Muntaxa daal dox na ci, te it nee na nañ ko yaatal ci njabootu sëñ Tuubaa gépp. Seeti nañ ñu ëpp ñu bëree bëri ci njabootu sëñ Tuubaa gi, waaye nag léegi nag lay gën a dooraat nag ci ak yeesal. Kenn ku ne ñu fekk si la ci ab soññe, kenn ku ne ñu fekk si la ci ngir alal jooy jël def ko ca, ndax léegi ñuy defal sëñ Tuubaa fee, yaakaar naan kenn kuñ ko sase woon boo doon jaay sa bopp sax du mën a tax nga mën a am akki dem foo xam ne may ñu woon sëñ Tuubaa ku ko dugal sa talaam nay xiif di mar, bu ko kenn dugal ak sa talaam la dudu ma may doon wax Sidi Mabo bam ni man luñ ma fayati ci 100 weer sax Seex Bamba laa koy far di jox. Ñu ni moom may ñu ko fu mu samp ñeenti bant, mu samp ñeenti bant, ñu simpi ko sànni ba yéeli sëy di ja xeex. Loolee des nañ ci xolu sëñ Tuubaa ba bi yéeli sëy ñëwee njaareem daa wax Seex Isaa ni ko waral jumaa ji, won ko jumaa ji ni jumaa ji mel, ndax ba mu ñëwee mu ni ko ndax nañ simpe woon sama ñeent bantee sànni, ndax mën nañ koo simpee tey jii jumaa njaareem? Yelli ni ko déedéet, mënuñu ko. Waaye nag ñun ñeenti bant yoo xam ni projet 10 milliards lañ ko bëgg a defal foofee, boo xam ni kenn du duggati Mayumba te tegoo ci sa bët.
Macha Allah, kenn du dugg Mayumba te tegoo ci sa bët, ndax murid Sëñ Tuubaa yi, julliti Yàlla yi nga xam ni Sëñ Tuubaa rek la ñuy topp te bëgg ko loolu, macha Allah, ñooñu ñu ngi leen di wax ni Mayumba liggéey bi lu tolloog 10 milliards moom la ñu soxla te war nañ koo mën a yóbbu foofu àggale liggéey bi. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, fas yéene see am taxawaay nga xam ne fépp fuñ ko woo pour collecter liggéey boobu si kàttanu sunu borom, fas yéene see ànd ak yow te fas ko fii si kóllëre bi si buntu barabu Serigne Fallou Mbacké, waaye jumaa ji ñu nekk si penku jumaa ji. Kon Sëñ Seex, kontaan nañu lool si nangu gi ñu nangul nga bàyyi yite yu baree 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 bari ñëw fekk ñu fii si jumaa ji ñu def ak yow waxtaan bi. Waaye da ngay sunu nijaay nekk jëmm joo xam ne Sëñ Tuubaa rek ngay wër, ndax ku la xool, macha Allah, ku la Si liggéey Sëriñ Tuubaa moom mën nga gàntu lépp, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa doo ko gàntu. Ndax Cees nga jógee, am sa yite boobu ak pas-pas ak sa xew boobu nga fa bàyyi lépp, liggéey Sëriñ Tuubaa moo ko waral nga ñëw fii fekk ñu si jumaa ji. Kon dama lay ñaanal si barke Cheikhul Khadim, Yàlla dolli la tawfeex, yàggal la sunu kanam si barke Cheikhul Khadim. Yan kàddu yi ngay tënkee rek, nga xam ne dinañ amaat yeneen jotaay bu ñuy waaj a màggal, xam naa dinañ amaat beneen jotaay boo xam ne dinañ ko def incha allah.
Incha allah. Waa kàddu yi ñuy tënkee rek mooy murit dooni ko ñëwal boo dañ ni jàmbaar Kajoor, dañuy doone ko kaaju xeexe, waaye da nga ko yóbbu fa ñuy xeexe. Waaye am murit boo bëggee mu liggéey Sëñ Tuubaa, da nga ko yóbbu fa Sëñ Tuubaa wootee. Mayumba la Sëñ Tuubaa wootee, ñeenti bant la fa sampoon, ñu simpi ko sànni. Kon murit yi àddina bépp ñu ngi leen di woo ngir loolu. Kenn ku ne nag yaa war a fexe na ngay def ba sa alal dugg ci, te nga fexe ba sa alal bañ a bokk ca la nga xam ni mooy doon peinture yaak marbre ba nga xam ne ëllëg mën nañ koo xool ni. Fexe ba nga bokk ca fondement ba, fexe ba bokk ci la koy njàlbeen. Ñu ngi ciy woo murit Sëñ Tuubaa yëpp. Tey xam ni nag naka jekk karawaan lañ doon woote, mooy ku bëgg a siyaare ji. Ku bëgg a siyaare ji yaa daan financer sa voyage, ci dagg sa billet, wut sa visa, wut sa transport. Buñ ko daan dajale daawul weesu 900 000 francs. Ñun duñu ay commerçant, mosuñu soxla dara mu kenn ca liggéey boobee. Buñ jàppalee nit ba mu dem siyaare ji, su ñibbisee, bu ñëwee gis lam fa bàyyi, loolay loolu doon ay jeexitalam ci xolam. Ndax ab julit balaa moo mën a feeñal ak njulitam daa matale ponk faratab aj Màkka, waaye ab murit ak muritam dem Mayumba day farata ci moom ni dem Màkka doone farata ci ab julit. Kon liggéey boobu nga xam moom la ñuy woote nag, te dajalewuñ ci ay koppari alali kenn, ñu ngi koy door a woote nag ndax am nañ fuñ ko def. Ku ca indi sa alal dinañ ko dugal ca biir liggéey ba, incha allah bi bu liggéey bay sutti nga mën a xam ni fii nga defoon sa alal. Te daale kaamil ji ñu jàkkaarlool ak jumaa ji suñ ginnaaw, am na ñoo xam ne soo leen wooye kaay ma delloo leen la ngeen ca defoon, wala kaay ma jox la milliard jënd la nga ca defoon, dañuy lànk. Te boo doon seet bañ koy joxe mosuñoo xam 100 000 yu ñu woon ñu defandoo ko ci. Kon milliards yi Sëñ Tuubaa yu ñu denc milliard faatu dara jaru ko. Ku xam ku dugg ci biir jumaa ji gis lamp bi fi Alaaji Njuga Kebe def, gis forage yi mu fi def, gis goudron bi ak këri Sëñ Tuubaa yu taaru yi nga xam ne xibla bu ne def na fa kër Sëñ Tuubaa. Kon di nga xam ne denc alal jiitu ci ca bàmmeel tëdd taxaw di xaare dara jëru ko. Alal ji ñu yor nañ ko génne defal ko Sëñ Tuubaa ci projet Mayumba bi. Mooy projet Sëñ Tuubaa bi nga xam ni su jumaa ji jàllee projet bu ko gën a rëy amut ci yoonu murit. Loolu nag sëñ Bass waxoon na ko te dina ko waxaat, ndax nee na Mayumba moo waral liggéey bi. Kon xam naa ne bu ñu jógee ci sëñ, jógee na ci sëñ Mountakha, sëñ Bass daa toll ci ay xat-xat, waaye rendez-vous yi ñu ngi koy jot ci moom saa su ne ngir war a toog ak moom ngir mu def ci ab déclaration ci fan yu néew. Te njabootu sëñ Tuubaa yi gépp it nag ak njabootu Cheikh Ibra gi dinañ déclaré ngir ñu dem Gabon ngir liggéey boobu ñu sottali ko. Waaye liggéey bi daal bu ko ay koppar yeexal, bu ko matériel yeexal, koo xam ne nag mën ngaa tabaxal sa bopp jumaa ji yow doom nit, yow ña ngi la jay xaar. Boo ñëwee nga def ne sëñ Cheikh Saliou defoon ci université ba àggale jumaa ja, nga àggale ko, ñu ànd ko ak yow jàppale la ci lépp luy tax mën a sutti. Ku mën ko sëñ Tuubaa ga noonu, ku mën daara ja noonu. Bu ko defee kon liggéey baa ngi noonu daal, liggéey bu ubbi ko la boo xam ne ñun mu sutti dong nga ñu ci neel.
Kon noonu la demee, te fas yéene nañu ànd ak Yakhine TV daal di dem Mayumba fee sa Gabon si kàttanu sunu borom. Nga xam ne liggéey bi maam tàmbali bi maanaam def nañ ko, def nañ fondement bi wala am ngeen kii bi, lan moo fan la liggéey bi toll nii?
Waaw, fi mu ne nii liggéey fi mu toll mooy waajal nañ kayit yi ba mën a am nag léegi légalité bu ñu permettre ngir liggéeyal sëñ Tuubaa ca barab ba. Beneen bu ci des mooy day barab boo xam ne dañ ko war a viabiliser ci diir bu gàtt incha allah. Li ci jiitu woon daal mooy projet bi pare, ñu won ko sëñ bi ba am ci ndigalu sëñ bi ci dem def gi. Léegi nag ginnaaw bi loolu amee nag, kon dañoo fas yéene moom léegi nag xool nag nan lañ ci war a jubloo ci collecte de fonds yi ak ni ci murid yi war a jàppee ba liggéey sëñ Tuubaa boobu ñu dem sottalali ko incha allah nu mu gën a gaawee. Waaye li ci mën a am day doon loo xam ne dañ koy ànd ak Yakhine TV nag.
Incha allah.
Maanaam ci yaatal gi ak ci biral gi ak ci feeñal gi yëpp. Lam ca laaj sax dem ba ca barab ba sax leen lu ci ne ñu wone ko. Mu doon ab préparatif boo xam balaan faa dem, ndax dañoo fasatul yéene yóbbu nit ñi Mayumba ñu dem ñu leen joxañ ab àll. Dañoo bëgg bu ñu leen yóbboo, bu ñu demee ñu won leen lu tàmbali.
Ndax man instant sama xalaat sax léegi la ñëw te ñu ngi fii si jumaa ji, mooy ñu dem Mayumba, dem foofu def benn documentaire boo xam documentaire nga xam ne lépp loo xam ne am na fa rek ñu jéem koo génne ba pare collecté, ngi joxe benn numéro boo xam ne di yéen seen numéro lay doon, ñu collecté képp koo xam ne bëgg na tàbbi si liggéey boobu, foofu lañ koy dugal direct.
Incha allah, incha allah. Xam nga bu soobee Yàlla loolu lépp dañ ci bokk waxtaan. Ñun ñu ngi ci période màggal gi mu xat lool ak yi ñu ci war a def, waaye su jàllee dinañ ci def ay jotaay yoo xam ne dañ ko Yakhine TV day ñëw teewe si ko. Bu ko defee ñu tënk techniquement liñ bëgg a def lépp, façon bi ñu ko war a defee, définir plan de com bi nga xam ni moom mooy war a am ci lu war a yaatal liggéey boobu. Su ko defee ñu mën a likkeloo loolu lépp daal, mën a ànd liggéey bi. Xam nga bokk na ci yi gën a jafe mooy ñu bari caravane sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon mooy dem siyaare ji Mayumba.
Topp siyaare ji lambar na. Siyaare ji bërëb bi sëñ Tuubaa ne woon. Siyaare ji nag bokkul ak projet. Siyaare mooy dem gis barab bi sëñ Tuubaa ne woon, nga ñaan fa say soxla. Siyaare mooy dem découvrir fa loo xam ni di nga xam atmosphère bi sëñ Tuubaa doon dundee te ati 1800 ba tey ji dara sensé wu fa. Nga xam ne murit boo mën a doon ak foo mën a toll, fekk demagoo Gabon, seen murit bu fekkoon ne dañ lay xayma, yow amagoo sax 30 %. Am murit balaa moo mën a mat dëgg dëgg murit, daa dem Gabon ba ñëw, bu boobaa ci lay mën a matee 100 %. Ndax dina gis loo xam ni ci jafe-jafe, dina gis loo xam ne ci environnement ba mu juddoo ba tey mu see teg bëtam. Bu ko defee nag, kon loolu nga xam ne nag moom lañ jël di ko woote foofee nag, nga xam ne moo doon yóbbu murit yi ban gis. Léegi nag yóbbu murit yi ban gis da cee bokk nag, waaye won leen luñ mën a liggéeyal sëñ Tuubaa moom moo ci des. Won leen luñ mën a liggéeyal sëñ Tuubaa mooy projet bi. Ñun duñu ay commerçant wala agence de voyage bu wutub xaalis wala kenn koo xam ne dafa taxawaloon ab projet boo xam ne dara da ko caa nekkal. Waaye projet lañ amoon muy taxawal sëñ Tuubaa complexe islamique boo xam ne jumaam joojee moo cee jiitu, moo doon suñu yitte. Daara Soxna Jaara joojee da cay am, moo doon suñu yitte. Complexe bi nga xam ne mooy salle de conférence ba ak poste de santé ba fay am ak centre de formation professionnelle ya nga xam ne moom mooy complexe Cheikh Ahmadou Bamba boo nga xam ne juróomi comportement moo fa ne, compartiment moo fa ne. Loolee moo doonoon li nga xam ne mooy suñu yitte ja nga xam ne mooy yitte ju fondamental ji. Waaw, xam naa ni daal barab ba ña ngi koy woote, waaye ñu xam ne fi ñuy woo nit ñi di leen fa yóbbu muy Mayomba. Lañ fa yóbbu mooy projet bi sëñ Tuubaa ci Mayomba, mooy tabaxal ko juma, mooy defaral ko complexe Soxna Jaara boobee fa war a ne, mooy defaral ko kër sëñ Tuubaa, mooy defaral ko salle de conférence ak poste de santé ba fa ne. Kon Mayomba googu nga xam nag fa lañ woo nit ñi dafa yóbbu projet sëñ Tuubaa boobee fa ne, ñun mooy la ñu gën a yitteel, moo jiitu ca liggéey ba. Lii di sur le tas de Cheikh Ahmadou Bamba nag moom mu doonoon ab siyaar boo xam ni daa àndaan ak moom, ndax jàmbaar doon ni ko kaa ñu xeexi, waaye da ngay fexe ba yóbbu ko fa ñuy xeexe. Waaye am murit boo ko yóbboo Mayomba wan ko projet sëñ Tuubaa def ci alalam du jafe. Kon lii moo doonoon yoon wi nga xam ne ci lañ jaaraloon propagande bi. Mosuñu cee séntu benn dërëm nag boo xam day bawoo ci ni di dugg ci keesu mbooloo mi. Ku daan dem ku ne sa billet avion lañ la daan calculer, sa visa, sa transport Mayomba ak la lay dalal ci hôtel. Ci ñaareel am na ci at moo xam ne 900 000, am na at moo xam ne sax yées na ko, ay 850 000 francs la woon. Kon loolu mosuñu cee wut 5 francs kenn. Bu ko defee loolee nag, kon nañ xam ni du doon loo xam ne lu ñuy ubbi la, loo xam ne ku bëgg a jóg rek dem ci complexe islamique Sëñ Tuubaa ak projet yooyu ñuy def. Buñ ca daan dem dañ ko organiser woon, ndax dañ daan bind état gabonais wax leen suñ programme, ñu autorisé ñu ñu def loo xam ne lu valable la. Kon nag kayit yooyu ñu sukkandiku ba mën a am loolu nag, du ñu ubbi yoon woo xam ne nag kum neex rek ci période bu mu la neexee nga jóg dem Gabon, boo demee di utiliser barab yooyu ci façon boobu. Lépp lu ca nit di def na rapproché commission bi, jéem a déggoo ak ñoom ca na nga koy defee. Bu ko defee loolu moom man am, waaye lépp lu nar a yàq liggéey ba rek, loolu du doon loo xam ne lu ñuy mën a permettre la, ndax liggéey bi day liggéey bu yàgg boo xam 30 at wala jigéen na ko ñu ngi ciy dox ba mu agsi fii mu agsi. Yakhine TV nag la ñu àndaloon jotaay yi fii ci barabu sëñ Touba ci esplanade bi dend ak barabu sëñ Fallou nii. Gis ngeen jumaa ci suñ ginnaaw, jàkkaarloo ak barabu sëñ Abdou Khadre, sëñ Mourtala, sëñ Mourtala nii ci suñ kanam. Kon daal xam naa mu doon loo xam ni fii ñu leen koy defalee. Ahmadou Khadim mii tukkeem bu màgg boobu mu defee woon Gabon, ñu ñëw defee si ko fii ci kanamam. Kon jëf ju Yàlla nangoo ngi nii, jëf ju sëñ Touba bégee ngi nii. Kon mu di ay ci ca kanam.